Waaye wéram mayu ko ko. Nanu ko bàyyi nekk Sayyidatuna Aïcha mu féete fa. Ñoom ñëpp ñu d'accord ci ne Aïcha xam nga lu xew. Fiiraange jigéen yii xew jàppuñu. Waa ji daal banoon bàyyi nañ ko ak yow. Ñu bàyyi Seydina Muhammad mu féeteeg Sayyidatuna Aïcha. Ay néegam Aïcha nee na sama néeg la féete, sama néeg la féete ba ni mu faatoo, bi muy faatu ci sama biir néeg la faatoo, bi muy faatu mi ngi jël boppam teg ko ci sama tànk. Ma koy bombal ay bëñam. Mu naan tasawwaku fa inna siwaaka mutaharatun lil fami wa mardatun li rabbi maa jaani jibrilu illa awsaani bi siwaaki. Aïcha nee na lii la may dénk ba faatu. Ndax cofeel ak yërmande. Kon nag jigéen ñi, ñi nu abandonné, ñi leen abandonné nañ leen teewaat. Àdduna amul solo. Te nag wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, yàlla nee na jour yi day wëlbati ko de. 2020 mën na neex lool, 2021 ñëw dootoo dese 100 francs. Kon nag na ñëpp rafetal, rawatina nag rafetal jëmale ci seeni soxna.
Jërëjëf oustaz.
Ah, na ngeen seet ñu mu leen wax de. Déglu leen ko baax, négal ne bala muy rëcc ndax tam may raw.
Maman Oumou, dangaa sonal oustaz nag.
Waaw, négal non, seetlu leen ñu mu leen wax. Dafa ne jigéen ñi, ñi leen abandonné mooy jigéen ñi nga xam ne doonoo sonn, jigéen ñi nga xam ne doonoo joxe bopp, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi tarbiya, jigéen ñi nga xam ne soumission totale moom nañu def seen diggante ak seen borom kër te gestuwuñ leen.
Mais yenn saa yi nga juum papa.
Ñooñu la ustaas yi waxal.
Mais papa oustaz, yenn saa yi nga juum nag.
Waxuñu la ki nga xam ne day indi aw ay, waxuñu la ki nga xam ne dafa xatal borom këram ba borom këram daw, waxuñu la ki nga xam ne guddeeg bëccëg aw ay, waxuñu la ki nga xam ne comme ni ko Ndongo Lo waxee, coow suba coow ngoon te waxi guddi day rey góor.
Mooy juum bi. Kooku sax est-ce que dañ ko war a abandonné?
Waxuñu ki nga xam ne dafa naqari deret, waxuñu ki nga xam ne du faste xànc ak moroomam, amalul borom këram njariñ, tànk bi dafa doxa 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 dox ba sonn ba mujj ku góor ki ay mbokkam daw ne kii suñ ko wutalut keneen, suñ ko bàyyee ak kii rek aw fanam du gudd, wala du xam bànnee xub sëy, wala fa muy mujj du baax.
Yaa ko gis bëgg ko takk ko. Maa Oumou.
Moo tax man dey, man Mbaye Ngoné Fall, man mi dox jaar ci daara sëñ Modou Habib, xelu ba xeej moo ma gënal xajee ba xeej.
Maman Oumou.
Waaw, merci beaucoup Safia. Ñu leen di féliciter waat rek, indi waat ngeen thème de société boo xamante ni ku ko déglu jàng. Man nag sama jàngat, yaa ngi ma koy wax sànq, lan mooy indi abandon,
Les causes.
lan moo koy indi? Parce que ñun de jigéen suñuy maye dafa am critères yu ñu tegal, yu l'islam teg ci jigéen buy sëy, naka nga war a comporter woo ak sa borom kër. Léeg-léeg dinaa koy faral di wax naan jigéen dafa war a doon Sayyidatuna Khadija. Jigéen sa jëkkër, sa borom kër, da ngay njëkk ñëw doon place yu yaay. Du place yu yaay boo xam ne da ngay ñëw imposé wu, mais da ngay nekk koo xamante ne ba Jibril feeñoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee sa Sayyidatuna Khadija moo ko dalal. Jigéen noonu nga war a mel ak sa borom kër. Njëkk sooy dem tàggoo, waxuma yëglu de, tàggoo, loo soxla laaj ko, su amee jox la, su amul soo ko munee muñal nga muñal ka. Waaye jigéen laa de, mais am na samay moroomu jigéen yoo xamante ni ñuy defee du noonu. Parce que aussi góor bu sonn ñëw, surtout góor bi nga xamante ni mëtal na yëpp, man ki mëtal laay wax, ki nga xamante ni yaa ngi ci kër gi sa dara manqué wul, tu fais de ton mieux, fexe ba mettre à l'aise sa jabar. Il y a am na lu mënut a ñàkk di dem doo yëglu, sa jëkkër su ñëwee du am jàmm. Yow xam nga si situation jëkkër lu mu mën ak lu mu mënul, nga nangu woon ko ba dugg si sëy bi, ñu dem ba àddina di dox nga bëgg ñëw indiwaat leneen, xam nga day xaw a doy waar. Ñàkk koo may jàmm, góor ku ko ñàkk may jàmm mu dem feneen. Jigéen ji moo abandonné jëkkër ji si biir kër gi, ndax parce qu'il y a un minimum. Jigéen laa di, sama moroomu jigéen ñi laay waxal, mais am na loo xamante ni dafa jiitu. Jigéen li war si moom daf ko war a def. Jëkkër ji li war si moom mu njëkkee ka kër gi mën a neex. Waaye yow bàyyil li père di wax léeg-léeg naan ku sëy ku sëyul warul ànd ku sëy.
Nanguwuma ko.
Bàyyi ma ma àggale.
Waaw, d'accord.
Xam nga père dina koy wax, am na foo xamante ne loolu mën naa ne, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañu.
Xam nañu ban façon bi jigéen la ñuy gis. Ba pare wëlbatiku sa jëkkër takk ñaareel. Ñàkk nga ko may jàmm. Nga dem takk sa jëkkër xala. Am na fi? Takk sa jëkkër xala ba su demee sa wujju du fa mën dara. Day am.
Am na.
Te ñun jigéen ñoo koy liggéey.
Am na sas. Am na.
Waxuma góor gi nga xamante ni maanaam ganaar la rek. Gis na fii sëgg wëlbatiku gersu fee sëgg, déedéet. Jigéen da nga ko war a yor yor ba ca war. Parce que suñ ko la koy muur di la koy indi, dañ naan la jigéen lañ la indil. Mottali yar gi, yokkal diine ji. Ah, man de loolu laa xamoon. Ñu indi la jigéen nga war ko mettre dans dëkkal ko, dëkkoo ko. Loo mën nga def, loo mënul ngeen waxtaan si. Yow it jigéen ji nga am sutura sa borom kër, may ko jàmm. Mais soo ñàkkee may sa jëkkër jàmm, mu gis xale bu baax, tabaarkalla, macha Allah, am diine, am yar, am lislaam, mu dem takk ko. Su ñëwee fii ñuy xëcc noppam, duñu toppatoo ay yërëm, duñ ko toppatoo. Su demee fee ñu naan ko papa bébé. Ah, mais ma foi. Nañu waxante dëgg rek, oustaz. Dëgg la wala du dëgg? Am na loo xam ne man jigéen laa de. Xam naa mi ngi leen di surprendre, mais am na loo xamante ne jigéen du rôlu jigéen. Nous, on est des Sénégalais. On est des Sénégalaises, am nun ñu yaree, am fu ñu teg. Man de yar ba ma sama waajur yi joxoon, amaana am na loo xamante ni sax si daayira laa ko jëlee. Mustarshidina wal mustarshidaat.
Macha Allah.
Loo xamante ni yar naa ko sama bopp man. Am na loo xamante ni du warul jigéen. Man soo ma naree abandonné jigéen nga fase ma moo gën. Parce que ba pare abandonné dafa xaw a doy waar. Da ngay abandonné njaboot gi. Abandonné njaboot gi, li nga wax dëgg la de. Ku yàgg si teen bi, Baag fekk lu fa.
Baag fekk.
Li may wax man dama ko xam. Ku yàgg si teen, baag fekk lu fa. Gis nga sëy du bees bees bi lay neex. Am na sama goro bu ñëwoon wax ma ko, may wax ak moom. Mu ne ma mama umu nangam sàngam, ma ne ko déet, neexagul de. Ma ne xam kañ lay neex? Bu sa doom yu màggee ngay xam lan la la doon wax muñal.
Est-ce que
Kon nag muy góor di jigéen, samay moroomu jigéen nag laay waxal, jëkkër sang la, respect. Waaye na góor na nga dëkkoo jigéen, li war nga defal kaka. Ndax dëkk neexul, ku ko xool ka nga bokkal ndey ak baay ngeen bokk dëkk rek, dëkk bi neexul. Da ngeen di maslaa, naxante, seet noo leen di dëkkee mu rafet. Kon nanu rafetal mbir mi, nañ ko rafetal, teg ko si yar ak teggin, muy góor di jigéen nag. Safia moom dina dal sama kaw, mais muy góor di jigéen.
Même pas.
Muy góor di jigéen, góor dina abandonné jigéen, jigéen dina abandonné góor. Ndax am na jigéen ñoo xamante ne ñuy jël seen jëkkër teg ko fa.